Moo tax bëri na koo xam ne day jóg daal di gàddu dàllam dem di wëri ne sama doom ja dañ koo catu. Sëriñoo sëriñu bind sang boo téye sa làmmir mu jag. Moo tax yoon te Yàlla Ibrahima ne waxal doom ji, ne waxal ne Amina amra naktu mi ay kitma taxtan, na nga ko nëbb, loo mën ci nëbb na nga ko nëbb, nëbb ko waay. Ay kitma taxtan, loo mën ci nëbb na nga ko nëbb, nëbb ko waay. Lu mu def xamal ne na nga ko gën a nëbb. Ñene dafa am benn docteur boo xam ni dafa doon gisoon benn liir. Liir bi dafa juddu, liir bi dafa juddu di juddu juddu di jooy rek. Liir bi dafa juddu di jooy rek, di jooy, di jooy, di jooy, nax jox biberon, jox nàmpal, muy jooy rek. Léegi fekk yaayam dafa am lu mu doon déglu ci jamono jooju, benn musique bi fi xew. Waaw, mooy musique bi fi xew, di fekkee dañ maa liggéey da jàpp na. Kon bu dee xale, bu dee loolu la doon déglu, di ko déglu rek, di ko déglu rek. Léegi ba Yàlla dogal doom ju juddu. Léegi médecin bi daldi ko laaj: Yow xale bi jooy mi yéem na de." Muy médecin bu am xam-xam. Ne ko: "Dama lay laaj, ba nga tolloo diggante, loo ëppoon loo daan def? Waaw, loo ëppoon loo daal def?" Mu ngi naan ko: "Man de dama daal fóot, waaye su ma daal fóot am na benn MP bu ma daal teg. MP bi nag moom, li mu ci daal déglu mooy musique bi xew ci jamono ji. Waaw, musique bi xew ci jamono ji daal, boobu laa daan déglu. Waaw, bu dee ci jamono ji buñ ko doon wax mooy musique bi xew rek, maa ngi baax fii yëpp ngi tolloo, man duma leen faale." Mu jël ko teg ko, jël ko tekkal ko xale bi, xale bi noppi. Ah, maa ngi baax, man duma leen faale, fii yëpp ngi tolloo ci, xale bi noppi. Ci gars yi ni lu xew? Fayaat ko mu daldi noppi, fayaat ko mu daldi jooy. Léegi ñeneen jigéen nga, bu dee yow musique bi xewoon ci jamono ji, maa ngi baax, fii yëpp ngi tolloo, man duma leen faale. Léegi dee ko tegal xale bi, parce que bàyyil xel ne ba nga ëmbee loo doon déglu, xale ba bu juddoo su fekkee day jooy, boo ko tegalee xale bi noppi. Waaye nag boo doon déglu Alquran, allahu akbar, ndeysaan, Cheikh na Tidiane, xutbul maktuum, barzaqul barasiqil maktuum, saahibul xatmi wal katmiya, borom tariqa Tidiane bi, yaayam ba ko jur maam la laa Aysa, ndeysaan, maam la laa Aysa buy fóot ma ngay jàng Alquran, buy lekk ma ngay jàng Alquran, buy togg ma ngay jàng Alquran. Ndeysaan, Cheikh Ahmed Tidiane xutbul maktuum, saahibul xatmi wal maktuum, dafa juddu rek fekk Alquran ja yaayam doon jàng. Cheikh na Tidiane xutbul maktuum, barzaqul baraziqul maktuum, mokkal na Alquran, juddu rek ñu dale ko yóbbu sib sëriñ, demut ci Mabrokati Ibnu Buafiya Madawi Tidiane wala Isa bu Wakaas pour jàng Alquran, dafa dem ngir tari Alquran, parce que 7 at la am mokkal Alquran. Kon nit ku si nekk, li ngay déglu boo tolloo diggante dee ko bàyyi xel. Kon seen émission Aynou Mady TV ngeen si doon ànd ak seen mbokk Oustaz Mbaye Ndaw, al masuur bi Aboubacar Ndaw Taltal. Maa ngi leen di nuyu baax, di leen xaaraat beneen émission, di nuyu waa Aynou Mady TV, di leen ñaanal jàmm ak suturo ak xéewal. Yal na ko Yàlla def si yéen, yal na ko Yàlla def kër gi, yal na ko Yàlla def muy kër goo xam ne kër gu ñu dégg ci àddina bi yëpp, àddina bi yëpp, ni tariqa Cheikh na Tidiane siiwee ak ni jant bi siiwee, ñëpp di ko gis tamit. Yàlla na ko kër gi teewee, seewee ko noonu. Seen mbokk la Aboubacar Ndaw. In uridu ila l'islam mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkali wa ilayhi unib. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di nuyu daayira sopp seex yëpp. Seen mbokk la Aboubacar Ndaw. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.